Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop vous présente.
Salaamaaleykum chers internautes yi nga xam ne yéen a tàmm di seetaan seen bii di Baolcom. Comme ni leen ko amalee rek, tey nag ñu ngi ci beneen numéro leçon pour les jeunes. Tey nag dafa am ñaari baat yoo xamante ne ni monsieur Dioum moom la bëgg a waxtaanee ak ñun. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo. Monsieur Dioum, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka tàngaay wi?
Waaw, tàng na nag, waaye sant Yàlla rek.
Alhamdulilah. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xam ne ñooy suivre Baolcom.
Waaw, mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di wax ne Yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm, dafa leen tawfeex.
Tey ñu ñëw leçon pour les jeunes. Tey yan baat la ñuy waxtaanee, monsieur Dioum?
Waa, tey dinañu waxtaane ci boddikonte ci biiru xeet.
Boddikonte ci biiru xeet.
Waaw, waaye dinañu waxtaane it li nga xam ne mooy xeebaate.
Xeebaate. Xeebaate de moom musiba la, waaye bu ñëwee ci boddikonte ci biiru xeet, lan mooy boddikonte ci biiru xeet?
Waa kay, laaj nga li nga war a laaj, laaj nga it li jara laaj ci jamono bi ñu ko waree laaj, ndax xam nga laaj dafa am solo. Boddikonte ci biiru xeet bari na ci réew yoo doon dégg ay jamono bu lu mel ni tey Afrique du Sud ak ay lu mel ni ay Burundi. Boo déggee pour tegtal bi gën laa leer, boddikonte ci biiru xeet moo indi woon seeni jafe-jafe réew. Ndaxte bu tubaab yi fa nekkoon demee ba nga xam ne dañ doon xeeboon nit ñu ñuul ñi, ba di leen sonal, di leen génne, di leen duma, di leen def lu nekk, ba mu indi woon coow lu rëy, loolu bokk na ci boddikonte ci biiru xeet, muy apartheid. Boo demee lu mel réew mu mel ni Burundi, am na xeet boo xam ne bi dañ ne woon ñoom ñoo gën xeet wa ca des ci diggante Tutsi yi ak Hutu yi. Ñaanuñu Yàlla mu ñëw ci sunum réew, moo tax ñuy waxtaane loolu ngir ndaw ñi xam boddikonte ci biiru xeet lu mu mën a jur ëllëg. Te loolee wax dëgg Yàlla gënut, ndax képp koo xam ne kii ne dafa am fu mu xeetoo, te moom ci boppam wax dëgg Yàlla mu am loo xam ne lii ne moom mooy cosaanam, te moom it lay dund. Bu fekkee ne bëgg nga mu naw la, yooyu danga koy nawal la mu ne, ndax koo xeeb la mu doon, mu xeeb li nga doon. Kon boddikonte ci biiru xeet daal doon na loo xam ne ñun suñu diine dàq na ko, suñu cosaan dàq na, suñuy aada dàq ko.
Monsieur Dioum, wax nga suñu diine dàq na ko, suñu cosaan dàq na ko. Lan moo tax nag ñu bëgg cee attardé wu ba mën a jur fitna ci réew mi?
Waaw, ndax xam nga li muy faral di wax rek, ndaw dañ koy waajal. Bu dee ndaw lu ñu waajalul, du xam li mu war a wax, du xam li mu war a def. Waaye ndaw buñ ko waajalee, dinañ ko xamal yaay kan njëkk, fan nga bokk, loo war a wax ak say nawle ak loo warta wax ak say nawle, noo war a waxee ci biiri mbooloo ak noo warta waxee ci biiri mbooloo, noo war a defee ci biiri mbooloo ak noo warta defee. Ndax tey bu fekkee ne tey nit toog na ci mbooloo am baat bu mu wax askane ko aw xeet, da ngay xam ne kon xeet woowee ci boppam, bu fekkee ne am na lu ñu yëg loo xam ne bokku ci, dana indi fitna. Waaye bu dee xale bu ñu yar balaa wax dina xool li ko wër, dina xalaat cim xelam li wax ji lu mën a jur ëllëg ak wax ji lan la mën a yàq ak lan la mën a defar. Moo tax ñu war a waajal ndaw ñi.
Waaw, wax na ko te ba tax na ñu war a mën a waajal ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, tàggat leen ba nga xam ne yooyu yëpp ci boddikonte ci biiru xeet li nga xam ne mën na taalum réew, ñu moytu ko bu baax a baax. Bu ñëwee ci xeebaate.
Waaw, xeebaate xam nga moom daanaka dañoo xaw a bokk, maanaam ay doomi bàjjan lañu. Boo dikkante ci biiru xeet ak xeebaate ay doomi bàjjan lañu. Waaw, ndax boo gisee xeebaate bari na ñaare ñoo xam ne am da leen a bett, dañuy xeeb kañ nekkal wala kañ doon àndal démb. Bari na it ñoo xam ne ñi ne li tax ñuy xeebaate mooy dañuy gis ku woyof mbubb, te xamuñu ne sunu boroom def na xam-xam boo xam ne bi ne du ci col, waaye mu ngi ci biir bopp boo xam ne bi ne tey romb na la nga di ko xeeb, ëllëg ak si biir nga jaaxle, mu ñëw taxaw nga ne ndax ndeke diw mi xam na lii. Te loolu xeebaate koy indi. Léeg-léeg nga gis ku xeeb nit te fekk ne yow mii la ngay daw di wuti moom mu ngi ci moom. Te loolu yëpp xam-xam la, te Yàlla moo ne man maa jël ay secret yu bari def ko ci biir doomu aadama te waxuma ko kenn, ndax lépp loo xam ne li ne rek day jëriñ, boo ko seetee ci nit ñi di nga gis njëriñ li. Moo tax nit du doon sagar, nit kenn du ko sànni, nit dañ koy jël fekk ko ci jaaxle wala fekk ko ci coono, nga jëlaat ko dugalaat ko sa biir, ba bu ëllëgee bu demee ba xelam dellusiwaat mën na laa génneel loo xam ne la xam-xam la boo xamutoon. Kon nag kenn bu mu xeeb kenn, xeebaate baaxul. Xeebaate mooy indi noonoo, te noonoo mooy indi musiba cim réew.
Ma yaakaar ne xeebaate rek ci alal dong la, parce que dégg naa nga ne xeebaate ba wax ne nit kenn du ko jàppee sagar, ndax bis mën na am xam-xam bu la jëriñ. Kon xeebaate du ci xaalis dong, du ci monsieur Dioum dafa am koppar rek, kàggu amul koppar, monsieur Dioum xeeb kàggu.
Déedéet, déedéet, du ci loolu rek, ndax xam nga tey da nga gis borom alal boo xam ne bi ne xeeb na ki amul, waaye da nga gis koo xam ne kii ne dafa gis nit ki rek foog la am moo tax mu xeeb ko, te fekk la ne ci moom ci ay secret bu ko xamoon ci boppam, wala moom la muy faral daw di ko wuti, bu toogoon déglu ko tuuti rek mu jubbanti ko teg ko ci yoon ba nga xam ne la muy wuti da koy yomb. Kon nag xeebaate ci boppam la nit ñi war a baax, ndax nit xeeb na, olof day faral di wax ne xeeb nga xal mu lakk la, xeeb nga xal mu lakk la nag waxin la, da lay bëgg a xamal ne la diw mii ngay xeeb mën na laa def loo xam ne wala mën na woote fenn léegi ñu teg la benn place boo xam ne doo fa jóg, te yaa ngi koy xeeb ndax mbub mu woyof lu mu sol ak woyof lu. Am na ñoo xam ne bëgguñu rëy rëylu, bëgguñu wane liñ doon, dañuy bëgg di woyof di ànd ak nit ñi di foog ñoom di ree ak ñoom, waaye nag boo leen bëggee yëpp di nga gis leneen loo xam ne bokkul ci loolu.
Mbaadu fitna daal di bëgg a Aci jërëjëf, tey ñaari baat yooyu lañ leen indiloon, muy bodde konte ci biiru xeet ak xeebaate.
fitna daal di bëgg a Waaw.
Monsieur Dioum, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen numéro leçon pour les jeunes. Jërë ngeen jëf.
Incha allah, jërëjëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.